Waaye képp ku fi teew, donte da ngaa jaar jàll sax, sant nañ, gërëm nañ la. Waaye ñu ngi jiital sant googu nag sunu mbokk sëriñ daara yi, ndax alquran lañ doon woote. Kon bis bi seen bis la, ñoo ko bokk ñun ak ñoom. Ci suba ñëpp yebal nañ fa seeni taalibe, ñu jàng fi kaamil lu bari, jàkk ji daa fees dell ba ca biti, te tey bisu jàng la. Kon loola buñ ko defee, dañoo yëg ne daara xewle rek moo tax ñu def ko. Maa ngi beral nuyoo ak cant ak ngërëm lu baree baree bare ak mbégte suma sëriñ Cheikh Mamadou Bassir Thiam, mi nga xam ne ay at yu bari mu di ma dimbale ci xam-xam, di ma jàngal, di ma jàngal, di ma dimbale. Jàngal na ma man, ma yëkkati ni ba dugal ma ci école arabe ma at Alhaji Abdoulaye Niass bii, ma di fi jàng, jàng moo xam ne benn dërëm fayu ma ko, te moom mii moo ko sabab. Ba ma paree, ma gis sama rakk ju bëgg a jàng, muy Serigne Saliou Silla, ma omat ko ba ci moom, boole koog moom, mu di ko jàngal xam-xam, bi ko jàngal xam-xam ba mu bëgg a dugg moom it ci école bi, mu dugal ko ci maat bi, mu jàng fi ba am brevet, benn dërëm mosu koo fay. At mi mu amee brevet, at moomu booba jamono boobu da ngay mën a def volontariat ci saada brevet. Yi léegi lañ ko soppi mu nekk baccalauréat, waaye booba boo amee saada adader mun nga dugg pour jàngale ji. At mi mu ko amee rek la def déposé fii, def examen, jël nekk troisième ci ke centre bi mu doon defee examen, daal di ja fa at mi di jàngale ba fu mu toll nii mu ngi am soldam. Loola Basir Thiam mii moo ko def ak ñeneen yeneen yeneen yeneen. Ànd naa fa ak sama mbokk yoo xam ne Saliou si la sa bokkoon na ca, mu di ñu enregistré maqaamatul Hariri yi, 50 maqaama yëpp ci ay cassette ba mu jeex. Loolu liggéey la bu rëy rëy rëy. Jàng xam-xam ak jàngale ko rek mooy liggéey, man ci lañ ko xam. Bi ñu xamanteeg léegi te jàng yóbbu ma fa, jàpp naa ne li ma ci takk mooy sama mulaatul i'rab ba nga xam ne damaa bindoon date bi ma ko jëndee, mu ngi nekkoon mois de juin 2003, ah quatre, naka la tuddati, 93 xaw ma, ah 83, waaw, ndax 86, 85, 86 laa jàng ci maat bi man. Boo fekk moom mii ñu yóbbu ko Arabie Saoudite mu dem. Kon loolu lu yàgg la, lu yàgg-yàgg la. Yaakaar naa ne kon man en 83 ba 93 ci laa soog a taawlu man. Sama doom, sama taaw mu ngi juddu 93. Kon diggante ba mën na 10 at. Su ko defee loolu, bu mbooloo teewee dañ koy wax. Xam nga boo naan diw suma sëriñ, man suma sëriñ, suma sëriñ, du ma ko wax noonu rek. Dafay am buum gu tax man a xam ne kii suma sëriñ la. Ñetti taxawaayu sëriñ yi faaw nga seq ceeg man benn, ma soog a dëggal sëriñ gi ci yow. Sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu tarqiya rek. Kon Cheikh Bachir Thiam nag, wax naa ko nag ne ko keroog bi ma ñëwee Mérina bëgg a jàng, wax dëgg nag dinaa ko waxaale, yóbbante waale ko gone Mérina yi, yéen ña fa dëkk. Ndax ñun ñii kat, Cheikh Bachir loo ngi nii, ñoom say Alaaji Ngom, ñun dañoo jàppoon ne alquran ju neex ak xam-xam moom Mérina rek ngay dem am ko. Kon nag sàmm leen ko. Man de loolu la ma fi indoon, may wër fu ma jàngee. Kenn waxuma demal ci Bachir Thiam, kenn waxuma demal ci diw, nag xawma ko woon. Waaye comme bëgg naa jàng xam-xam, xemam naa xam-xam moom, boo duggee Mérina fekk fa daara ju la jàngal xam-xam. Looloo ma fa yóbbu woon. Loolu nag sas la ci képp ku dëkk Mérina ba loolu gën a dund. Jamono yañ fay jàng de, fàtte ko naa ne am na ñu doon jël darsu ci Baye Kabir Faye, Baye Kabir Faye ak Baye Moustapha Diouf, déggoon na kooku it, xamoon naa ko fa. Kër Baye Amadou Thiam moom daara ja riiroon na ba mag mag mag, ñëpp xam ko ginnaaw Ousmane Fatou mi toogoon fii daan na fa jàngee. Kon pour war ngeen xam ne kon xam nañ dëkk bi. Waaw, damay wax ne fii ñu nekk, jàkk ji 1972 lañ ko def keneen, yaakaar naa ne ah ak saa yëkkun. Kon boobu ba léegi nag tuxuwuñ fii. Boobu ba léegi mosuma am 12 mois yu ma nekkul fii. Waaw, ñu ne alaaji de at mii nekkul Kaolack, am lu mosul am. Kon xam nañ fi lu bari. Ah, su ko defee ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñu ngi sant mbokki daara ji dëgg-dëgg. Waaw góor, jërë ngeen jëf. Soo mbokk kër Samba ko jey, macha Allah, seen farlu gi am na ci seen doom ju fi doon tari. Ah, amoon na seen doom ju fi mas a tari, kooku ba jàngale fi moom itam, bañ yeewi ko ba yóbbu ko Touba, ubbil ko fa daara, jël suñuy doom jox ko ko mu di leen jàngal. Xale booba indi na fi daaw Kaang ren it indi na fi kaang, moom Babacar Ndiaye moomu, Kër Samba Xoja la dëkk. Daaw indi na fi kaang moo xam ne moo ko taril, ren it indi na fi kaang, Assane Sey mii moo ko jàngal. Waaw, kon Babacar Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd. Ah, ngeen baal ma, ndax waxtu wii nag du ñàkk tudd Serigne Isaaqa Mbàkke, ndax bu fi nekkoon tey moom nañuy jox kàddu gi rek mu ñaan, ndax bis bi bisam la, moo ko tàmbali. Dama wax ne daara ji Serigne Mouhamadou Cissé moo ko sos, ñun dañ ko koo téyel muy dénkaane ci ñun. Moom nag dafa waxoon ne su doon utal daara ji kayitu juddu de, mu xam Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbàkke la koy tuddee. Kon ñun àggaguñ ba léegi mun ko utal récépissé mu am tur, waaye tur woowu mooy li fi ne. Suñ ko utoon noonu utit daara ji nu mu tudd, daara madrasatu Cheikh Mouhamadul Bassir Mbàkke. Kon lépp li sëñ Moodu alali sëñ Basiru la. Kon bi ñuy sos tax defaral lu mel nii, sëñ Isxaaqa di sëtu sëñ Basiru jege fi, dëgg-dëgg mënuñ woon def lu dul jël kilifteef gi jox ko ko, te defoon nañ ko. Ba léegi it def nañ ko. Ba bi mu demee Touba it mosuñoo taxawal bis bi, te man sama bopp yebaluma Mamour ne ko bul dem, bul yem ci dem rek, bindal bataaxel, boo àggee bu gis gi naree jafee nga bàyyi fa mbind ma mu gis ko. Bi ma boole ko di ko téléphoné, di ko ko wax, man téléphoné naa ko man sama bopp, waaye terewul ma ne ko dinaa fa yónni Mamour mu ñëw fa, ndax yéen a dëkk. Loolu pour wan ko rek ne ko niñ la ko jébbale woon dem ak barki démb, noonu nga ko téye. Cheikh Bachir Lo, sëñ Alhaji Ngom, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant ko gërëm te di leen ñaanal. Sëñ Momo Camara, macha Allah, moom itam di suñu wéttal ci fii ci jàkk ji ak ci koñ bi yëpp, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Su ko defee nag, ngeen baal ñu ak ñu def rek ay kàddu yu ndénkaane yu jëm ci dongo yi ak way juru dongo yi. Maa ngi leen di dénk yéen dongo yi, ñu ndaw ñi nga xam ne ci jàng ngeen toll, ngeen góorgóorlu bu baax. Fexe leen ngeen am ndam ci li ngeen di def. Alquran yombul, alquran yombul de. Man de sama baay moo ma doon jàngal, daf ñu doon wax ni alquran bëgg a dee moo koy maye. Faw ñu bëgg laa rey mbaa nga bëgg a rey sa bopp. Te moom moo ma jur, moo ma jàngal. Baasin mi mara ba ma xëy tari ko ci loxoom, mu joxaat ma këyit yu weex tàll ak daa ma delewaat Baqara ba jébbal ko, mu topp taare ba dem jébbal ko sëñ Moustapha Bassirou fii ci penc mi. Loola moom laa ci jaaral, aw ma ci beneen sëriñ daara. Kon nag te terewul fii ma toog di wax ak yéen de, jàpp naa ne bu dee raafut su ma waxoon sama mbubb mi ngeen gis ci léget. Mos naa koo wax nag kilifa gu baax, sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Modou Bousso mi ngi toog. Ba ma pare mu oo ma, mu ne ma ndax du yow rek de, bari na kilifa yu toog it dafa seen gannaaw yi léegi yaa ngi fi te njàng leen ko may. Waaw, kon alquran moo mel noonu. Su ko defee faaw ngeen xam ko te mën a muñ, ngeen mën a muñ, am jom. Nit day am jom, am jom, bëgg li ngay wut te xam ne soo ko amee rek jeex na. Xool leen seen morom yéen ñi mokkalagut, xool leen ñi mokkal, diir biñ nekkee ci nafar ak nangam, coono yi ñu doon daj ak nangam, xool leen léegi dañoo mel ni ay buur ci yéen. Xoolal sëñ Cheikh Maay si Cheikh Maay Diouf, xale bu tuuti la, tolloon na fi diggante boo xam ne bii day jógee seen kër di jàng si tag ci àll bi ba tàkk ba timis mu ñibbi. Loolu lépp jaaxle rek ci alquran la. Alquran da ngay jaaxle léeg-léeg, da nga naan fu may génnee lii, liñ may wax lii mënuma koo mokkal, nafar naa ko ba sonn, nangam nangam. Loolu buy jaxasoo sa bopp bi, la ngay foog na mooy solution bi mooy dem rek. Booy demee nag te Yàlla fekk amoo sens, doo dajeeg way jur wu taxawu, nga perte alquran. Sëñ Mamour a ngi nii, ren jii amoon na ñetti gone yoo xam ne ci jotaay bii la ñu waroon a bokk. Anañu? Ñaar ña dagg nañ seen àll ba dem, kenn ka toxu na feneen def fa 3 weer pare alquran, comme mokkaloon na. Waaye ni ko noonu moom dana fi indi ñetti kaang. Fii nii sa saara gi amoon na sa ku jigéen koo xam ne moom itam ni ko noonu ci kaang yi lay bokk ren, ndax wàcc na ba téere suuf bi ba toppaat ko ba di ko tari juróom-ñaari genn wàll ba xuus ci téere kaw bi juróomi isib, te mois de mars la demoon ba léegi. Kooku bu fi nekkoon kaang mu rafet la. Moo tax bu melee noonu nag, ku ma ci Cheikh Maay moomu tey yéen may waxal, nga xam ne fu mu ne nii tey boo ko fekkee ci daara ji, li muy doon doon tuut, li muy tuuti tuuti, ci kilifa yi lay bokk, parce que muy ay gone ci kanam mu leen di jàngal. Kon léegi bokk na ci kilifa yi, am na ñu ko fi mag fuuf. Tey buñ toogee jataayu daara, sëriñ daara yi moom moo boo ñëwee da nga koy gis ci jataayu sëriñ daara yi, te ña ko mag doo leen gis ci jataay boobu.
Loolu nag, yéen ñiy gone te toll ci njàng mi, yéen a war a mën a muñ yéen tim li ngeen jànkuwanteel, li ngeen di jànkuwanteel pour mën a àgg ci foofu. Kon beneen bi mooy yéen ñiy jàngulu, yéen parents yi, na ngeen góorgóorlu. Bëri na léeg-léeg nga gis parent boo xam ne la yàq njàngum goneem mooy sóoraale ay nit ñu ko naan sa doom ji lii, sa doom ji laa, sa doom ji lii. Mu daal di am complexe ci ñooñu rek, dootul xam nu muy def, mu téye xale bi, daal di yàqal boppam. Te xamuloo ne yéen ñaar yaa kooku, kenn ku ne sa bopp, sa doom bu pare, yow sa doom jooju su nekkoon fii di taxawaalu it, moom fay lay toog di la xas rek naan waa baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, moo sa doom jaa ngi ni mel nangam. Loolu lay wax rek. Kon tax booy taxaw pour defar sa doom, bul déglu ma Samba ak ma Demba. Dafa lay wóor ne daal kii dafa am loo bëgg moo tax nga jaarale ko fii. Sa bëgg-bëgg na nekk ca loola rek. Saa soo ko jotee rek, li sëriñ bi doon wax léegi mooy uti dañu ñu bàyyi bañ àgg ba am li ñuy ut, del si ñoo xam ne lii lañ uti woon. Ndax man jamono yi may jël sama kayit, bu 4 heures jotee wala 5 heures, moo aw fii gàddu ko waaxu uti Mérina. Du ñàkk ko naan mo alaaji da xawma lu muy uti Mérina, bis bu set mu romb fi. Ah, boo demee ba toog di wax rek ñu naa kon lii la uti woon, jeex na. Waaw, boo demee ba toog di wax, ñeneen ñëw ci sa ron di tàllal téere ngay jàngale, ñu xam ne lii nga doon uti. Su ko defee yéen itam parents yi, na ngeen dimbale gone yi ñiy jàngale de. Coono bi ma gis ñu koy def, Cheikh Bachirou ngi nii, ñun ñii nekkoon fi di jàngale daawuñ ko def. Jóge fii nii ci daara ji 5 heures du matin wala 4 heures et quelque, di dem ba coofak ca tali ba, ca raay ba, di fëgg gone yi pour mu jàng ci fajar. Man de mosuma ko def. Yow jàngalekat bi, yow yaay fexe fajar gi 4 heures du matin nga dem fëgg xale. Benn waajur, parent bu jigéen, mos naa dajeek moom, mu ne ma dafa am bés xale yi fëgg. Biñ fëggee, papaay gone gi moo ne déedéet, dafa teel, ah, heure bii nangam. Nee na ma ne ko ah, yow seetlu nga li ngay wax, ñi koy fëgg ay doomu jàmbur lañ di, xoolal fañ doxee ba fii. Nee na mu ne mu daal di ca génn, xale ba génn ànd ak ñoom, ñu indi ko mu jàng si. Mu ne ko xale yi jógee yeewoo ca daara ja dox ba fii di fëgg ki ngir mu jàng si, yow nga naan teel na, te ñoom ñi ay doomu jàmbur comme moom. Nee na mu xale bi noonu la génnee ànd ak ñoom ñëw. Loola kenn ci waajur yu jigéen ñi moom ko nettali. Kon coono boobu ñoom ñi jàngalekat yi di ko def ngir bëgg rek xale bi mën, ngir bëgg rek xale bi xam, ndax da nga booy jàngale, boo dajee xale bu ndaw bu Yàlla may xel, da ngay xër ci moom, da ngay fiir ci moom, doo bëgg dara dara lu ko xam ne dina ko dagal njàngam ma. Te boo sañoon na koy accéléré. Yi nga xale yi doon tari fii nii, Cerno mi tey ki koy jàngal bu sañoon ba laay balaa déwén mu mokkal alxuraan, xawaay xamut nu muy def. Jaaroon la ko fi nga jaaroon rek, par bind, par nafar rek, ak loo yàkkamti yàkkamti noonu da ngay def, mënoo ci leneen. Kon ngeen góorgóorlu bu baax. Bu ko defee nag, yéen dong yu mag yi xam ne jàng ngeen ba noppi ak ñi fi nekk tey nga xam ne tari nañ alxuraan, toll ci liggéey, toll ci ñu tàggat leen, toll ci ñu tarbiya leen, na ngeen xam ne lu baax yombul. Léeg-léeg benn laxza, benn gendeeku bu ndaw, jàng ngeen ko ci Nahjul Qadaa'ul Haaj, Sëñ Tuubaa nee na benn gendeeku bu ndaw rek, sa sëriñ dina la ko gendeeku, mu defaral la loo xam ne ñaq bu abadan mënu la koo may. Waaye noonu la rek, noonu ngay amee it gendeeku bu lay yàqalee nag. Lu de, waaye bu leen boole tabax ak toj, loolu rek laa leen di moytuloo, loolu rek laa leen di ragalloo. Di góorgóorlu ba ñëpp xam ne yéen a ngi góorgóorlu, ngeen jaaraat ca guddi ga tojaat ko ba la ngeen tabaxoon ku yeewu du ko fa gis, loolu baaxul. Nekk ci daara ji di yëngatu yëngatu boo xam ne ñëpp jàpp na yaa ngay sàkku ngërëm, ëllëg nga jógee ci daara ji ñu naan kii ana ngërmaane gum doon wut ca daara ja, fekk na yaa ko tojoon. Moytu leen loolu. Yéen a ngi góorgóorlu waaye yokku leen ko, rawatina nag daara jii di Sarsara. Yokku leen seen taxawaay. Wax naa leen fii ci suba ne Sarsara gii Yàllaa ko sampal boppam, moom ca kanam la jëm, na leen wóor ci kanam la jëm. Képp ku ci nekk, waxtu woo demee ba foog ne daara ji doxatut, mu ngi dellu gannaaw, demal nga defaru ji, yow yaa taxaw, waaye daara jaa ngi dem moom. Na leen leer, daara jaa ngi dem, ndax biñ ko sañcee léegi yàggul, suñu Borom wane na ci yu baree bari ci zahir ak baatin. Xoolal benn site internet ngi nii, Sarsara TV, dongoy Sarsara yi yéen ñoo ko taxawal, ñoo ko ubbi, seen matériel lañ koy doxalee, ay taaliba yoo xam ne mosoo toog ci bangu école. Gis ngeen kii bi, documentaire bi ñu fi doon def léegi, ñoo ko film, kenn ku ne ñu fekk la fa nga ne, Toog dajale, seppi ko, xool niñ ko bëgg a montage, ñu montage ko. Nga xam ne ka nekk Juwaalo day wax 5 minutes, ki nekk Médina wax, ki nekk fee wax, nga foog ne lu ñu waxandoor la, te fekk diggante bi ëpp na ay weer. Kon kooku ci kanam la jëm, leneen ak leneen mi ngi ñëw ci kanamam. Waaye ngeen góorgóorlu, bañ a doon ay yaafus, yaafus baaxul. Bañ a doon ay yaafus, yaafus baaxul. Man kat bis bii Yàllaa ko indi mu agsi fii, ñun bañ koy tàmbali dañu doon tàmbali rek ngir Yàlla. Wax naa leen ko, ma ne Moustapha sama doom ak Cheikh Tidiane bi fi njëkk a tari, booba baas bi fii la ne ci gannaaw jàkk ji, fi julleekaayu jigéen ñi ne. Keroog bi ñu leen di jàngaloo xatmu bi, ñemewuñ leen a génnee ci mbooloo mi sax, ñoom dañoo dugal rajo bi ci biir jàkk ji, ñuy jàkk, nit ñi nekk ci biti di dégg li ñuy wax. Kon bu ñu demee bay teg ci biir jàkk ji, ay mbooloo wër nit, benn gone muy tari Alquran, mbooloo toog ci biir jàkk ji fees dell, dëgg dëgg war nañoo xam ne tànk yooyu ca kanam rek la jëm. Wax naa daara ji, ma ne bi ma Cheikh Saliou Mbacké joxee barkeelu boobu ma defoon ko fi, keroog bi ma ko fiy def, jàkk ji jàkk baraagu crintin la, mbaar mi ñuy jàngee ay gattax la woon, néegu banque bi, néeg bi xale yi daan fanaan banque la woon, fii la daanu bis. Ma ne kon ñett yooyu yëpp jóge na fi. Ni mu mel nii nag, na leen wóor ne nam gën a rafetee fa la jëm. Xanaa kay li ñuy ñaan la ma waxoon ci Sarsara, daa ko ma fekk mu ne ñu ngi lay ñaanal fii, Yàlla na dem ba ay étage ak ay lamp ak yëpp ñëw fii. Ma ne ko neex na lool, waaye su dee bu ñëwee yàqal ñu pas-pas bi ñu fi ñëwee woon, bu mu ñëw. Daa am pas-pas bu ñu fi indi, lépp luy ñëw rek na doon lu koy dëgëral, lu ko nartal dëgëral soxlawuñ ko. Loolu nañ ko bàyyi xam, bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee ñu ngi gërëm waa koñ bi seen taxawaay, ndax tamit sa ngi bëgg a jot ci jataay bi, yàgg na suba ba léegi. Wax dëgg fi Yàlla, ku mel ni sëñ Basiir Caam mi, te yitte jim ci am nag, foo ma wax ko samay bokk ngeen xam, mboolem ñi mu fi àndal, moom mooy wéeg yëkkati yëg, fexe ay nitam di yëg, di leen yëgal, di leen oo, di leen ko xemam loo ñuy bëgg di ñëw. Présenté na ma fi tey ku jógee ba ngay jeen, man ko waxuma ko, moom moo ko xam rek, xemam loo ko fexe ba mu jóg ñëw. Waaw, ba ñëwoon na yeysaan gis mbir mi soof lool, mu ne ah sëñ bi de li ma yëkkati amul njëriñ. Waaye bu demee ne gis ma, ah alhamdulilah sëñ bi, macha Allah, daara jël li may lii moom jataay bi am na solo, ñu sant Yàlla. Mu ne mi ngi toog demagul ba léegi ak saa yëkkun. Kon loolu mboolem ko ci bokk noonu nga ciy bokkee, di fexe de fekk yaa ngi ñëw yow kenn rek wàll yaan nga ku ci bokk, te yow kenn képp ngay ñëw ba léegi wàll yaan nga jàppee sa bopp. Waaw, kon nañ ko bokk jàpp ñun ñëpp, bokk di ci xalaat, bokk di ci wax, bokk di ci jëf. Waaw, lii de man li ma gëm mooy pas-pas biñ ko tàmbalee woon ak biñ ci nekkee nii, fekk dañu ci ñun saa suñ ko sooboo bu ñu fekkut ak 50 nit, wallahi alazim dana mat niñ ko bëggee. Loolu moom leer na ma nañ. Kon nag ngeen góorgóor yéen waa Sarsara yi nag, tey da ngeen indi seen addiya, ma ne na ngeen bàyyi xel ne lii ngeen fi indi lu tuuti la. Da ngeen a war a xalaat ne lépp bis bi yéen a koy def, tey jàpp naa ne yéen a koy def si lépp bis bi yéen a koy defi. Loolu na ngeen ko gëm, na ngeen ko fas, na ngeen ko wuti. Man nag Yàlla daf maa def ma bindee koo xam ne mbir mu ma xas jàpp de ko dafa jéem a taxawalal sama bopp. Loo ma ci jàppale, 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 du tax man naagu mukk ba rocc sama loxo, parce que damay bañ bu ma rocc sama loxo rek nga jekki-jekki yoo rocc sa loxo mu daanu, loolu lay bañ. Moo tax loo jàpp-jàpp rek ma gën laa jàpp. Waaw, noonu lay doxee. Loo ci jàpp-jàpp ma gën laa jàpp rek. Lu tax mooy damay bañ ku ma bett. Waaw, ndax Yàlla moom soppeek toxal na ko yomb, comme moom soppeek toxal moom yomb na ko. Ah, moo tax nag del bàyyi xel lépp. Waaw, soppeek gu ne rek dee ko bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo leen tuddoon bis bi, Serigne Moustapha Cissé, diggante bu Serigne Modou lu ñuy waxtaane ñëpp xam nañ ko.
Amin ya rabbi, amin, barke Alquran. Amin, amin. Amin. Amin, amin.